بأنني الخديم في المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي يسرني المنى لدى لي برولي من خادني ما خاب أن كل.
Mu mel ni kon màggal gi nag buñ ko dee waajal, ana naka lañ koy war a waajale? Sëriñ bi daa mel ni da ko tënk rek ci jàng alxuraan ak jàng xasida ak see ziyaare ji borom xam-xam ak see dox ak mbokk, maanaam seeti sa mbokk ak itam berndeel ci jaamu yàlla yi nga xamante ne nii ñooy teew ca bis ba. Ndax bis bi kat Sëriñ Fàllu mi nga xam ne moo ko woote Touba, ba mu ko wootee la mu ca wax mooy suñu borom kat lépp lu muy def mbaa mu di ko deflu, bëgg na jëf ja sell, waaye bëgg na barab ban koy def sell. Te barab bee nga xam ne moo di Touba barab bu sell la boo xam ne sunu borom da ko sellal ngir jëmm ji ko sàkk nga xamante ne moo sanc dëkk ba, la mu bëggoon ci boromam lépp am na ko, ba tax lépp lu mu ñaan ci dëkk ba sama borom defal na ko. Kon ci noonu lay sooboo rek dugg ci dëkk bi nga xam ne mooy dëkk bi di Touba, ci ni nga xamante ne noonu la ko Serigne Touba aare, ak ni nga xam ne noonu la ko Serigne Touba ñage, ak ni nga xam ne noonu la Serigne Touba ñaanee ñane ca dëkk ba, la nga xam ne moo fay ne ñu di ko sàkku ci wërsëg, ak la nga xam ne mooy seen wàllu kaaraange ñu di ko fa sàkku, ak li nga xamante ne nii moo fay seen wàllu diine naka lañ ko war a doxalee, lépp sëriñ bi da koo tënk ci xasida gu ñuy wax Matlabul Fawzeyni. Kon Touba moom bi nga xamee ne Serigne Touba sanc na ko, ba mu tàmbalee xasida gi nga xam ne mooy Matlabul Fawzeyni rek wax ne alhamdulillahi alkarimi zilminan ala istiqaali bil furudin wa sunan, fa saase rek dafa caa sësale sant, mooy sakartuhoo li annahu xat saaxani waaye li wattanin bihi nafa maxaqani. Kon nag dëkk boobu dëkkub sant la, waaye dëkkub ngërëm la, dëkkub muslu ci saytaane la, waaye dëkk la boo xamante ne ni dëkkub sàkku wërsëg la, waaye wërsëg wu lew. Ndax sëriñ bi wax na ne yow sunu borom defal sama dëkk bi di Touba muy dëkk boo xam ne képp ku fi ñëw te xamoo, muy dëkk boo xam ne dañ la fiy xamale. Waaye defal ma sama dëkk bi di Touba képp koo xam ne ñëw na di ku réer, boo ñëwee ci dëkk bi ngay ku gindeeku ci biir dëkk bi. Na doole ba daw làqatu fii ci dëkk bi, nga aar ko te kàttanal ko ba néewam doole jooju mu jeex ci moom ba du ko yëg. Waaye defal ma sama dëkk bi di Touba muy dëkk boo xam ne day nekk dëkk bu nuy jaamoo yàlla, jaamu yàlla goo xam ne nag diirub jamono la day sax ba faaw te dara du gàllankoor sax gi jaamu yàlla gi di sax ca dëkk ba. Loolu firnde li mooy képp koo xam ne gis nga Touba soror yee nga xam ne moom lañ fa taxawal muy jumaay Touba ji, Serigne Touba da koo ñaanoon bu yàgg ca dëkkam ba, sunu borom defal ko ko. Waaye mu ñaan yàlla suñu borom na fa yebal mbooloo moo xam ne dañuy dem ca dëkk ba nekk fa dëkkaale fa ak moom di fa taxawal julli juróom, waaye saxal ko fa nag saxal goo xam ne waxtu wu jot danañ fa saxal julli juróom ca jumaa ju tedd joojee di jumaayu Touba. Kon loolu bu ko Serigne Touba ñaanee suñu borom nangul ko ko, ña nga xam ne ñoo dëkkee ca dëkk ba wala ña nga xam ne ñoo fay dem, ñoom la sama borom dogal ne ñoom ñoo taxoon sëriñ bi di ñaan. Ndax moom kat lépp lu mu ñaan sama borom may na ko ko, ndax daa tàmbale woon ca ba muy ñaan di wax ne yow yàlla maa ngi lay ñaan nga nangu samay ñaan, yaa man ajaaba manistajaaba waaye hablil ijaaba fi zannidaay. Waaye dem na ba yàgg mu wax ne ko yow sama borom kat gis naa ne lépp lu ma la ñaan may nga ma ko, ndax gis naa ne li may ñaan bala ma koy ñaan rek fekk na yow sama borom defal nga ma ko. Kon loolu wane na ne moom boromam wuyu na ko te boromam tamit nangu na ak ñaanam faaw. Loolu moo waral mu wax sama borom ne ko man kat balaa ma ne la andi rek nga ne ma am. Loolu nag li ko ko may mooy dëkkaale gum dëkkaale sama borom, ndax lastu asukk abadan fii kaw ni jaaral badi il ajaban lil kaw ni. Loolu moo ko yóbbee ci mu dem ba wax ne sama borom kat neex na ma te neex naa ko, te lu ma neex neex na sama borom, ndax surtout lazi saa al ilahu wal ila yasaa uma situ bila durin wala.
Yaquudu lii wala yaquudu minni illa liman situ bi izni minni. Kon loolu bu ko ko sama borom defalee, ñi nga xam ne ñoo ko topp war a dëkk ca dëkk ba mbaa ñu war faa dem, war na noo xam dëkk ba njariñ la mu am. Suñu borom Sëriñ Tuubaa ñaan na ko ca dëkk ba mu nekk dëkk boo xamante ne nii day nekk dëkk boo xam ne day teral képp koo xam ne ab jullit la te ne ca dëkk ba, waaye di dëkk boo xam ne dana toroxal képp koo xam ne ab kàccoor nga, wala nga nekk ku bew, wala nga nekk ku yëg sa bopp, mbaa nga nekk koo xam ne da ngay xeex diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te sama borom defal na ko loolu. Boo toppoon xasida gi da nga ca dégg yu bari, ndax da nga dégg muy wax ci biir wa maskani sallim minal fujaari, waaye wam nun xalal ahli bi ma in jaari. Waaye da nga dégg ci biir muy wax ne wa hajjatan liman bi dox fin irtada wa hujjatan ala muxaalifin xada. Loolu mooy yow sama borom defal ma sama dëkk bi di Touba muy dëkk boo xam ne képp ku néew doole ba lii nga xam ne mooy aj Màkka mënoo koo def te matale ko muy juróomeelu ponk lislaam, defal ki nga xam ne bëgg naa dem Màkka te mënu ko, wala ak wér-gu-yaram mayu ko ko, wala jotam mayu ko ko, wala wala wala, fexeel ba defal ma sama dëkk bi di Touba yow sama borom, bu fi ñëwee ci dëkk bi ziyaare si ma, ziyaare si ma man Serigne Touba, defal ko ziyaaram googu ak ñëwam gi mu ñëw ci dëkk bi muy mu am ca yoolub xaj Màkka gu ñu nangu ba faw. Kon loolu wane na ne Touba moom dëkk la bu tedd boo xamante ne nii sunu borom da ko aar, aaral ko Serigne Touba, waaye aaral ko ña nga xam ne ñoo fa dëkk ba faw ak ñi nga xamante ne ni tam ñoo fay dem. Ndax dëkk ba kat ku fa dëkkul ku nekk sa xel nekk na fa, ndax Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke waxoon na ne dëkk la boo xam ne ku bëgg ku ne ñaan nga yàlla dund fa, ku fa ñaan yàlla dundul dund tamit boo fa mënta dund ñaan nga yàlla deewee fa, ku fa deewul tamit ñaan nga yàlla booy dekki nga dekkee fa. Kon dëkk la boo xamante ne nii sëriñ bi da koo aar ci wet gu nekk. Mu mel ni aar googu nga xam ne aar na ko dëkk bi dafa tax ba dëkk ba nekk dëkk boo xamante ne nii dafa waxoon ne asalawaatul xamsi dahban yaa hakim. Kon loolu moom ku ne xam na ne sama borom def na ko fa. Mu mel ni wërsëg wam fa ñaanoon tamit ngir ñi nga xam ne ñoo ngi fa ko fay sàkku, dafa waxoon ne na nga leen defal wërsëg wu lew, waaye wërsëg wa gën a lew sax la wax. Muy wërsëg woo xam ne ña ko fay sàkku dañ koy am ci amin wu lew, amin wu yaatu woo xam ne fu neen fu ñu ko doon sàkkoo danañ ko fa amee noo xam ne dana leen bir ne bokkut ak ni nga xam ne amee nañ ko ca dëkk ba. Waaye waxoon na ne defal sama dëkk bii di Touba fépp foo xam ne aw yiw ma nga fa ñu di ko fa sàkku, ku ñëw ci sama dëkk bii di Touba fekk ko fi. Ci àdduna muy am koom bu manqué fépp tamit sama dëkk bi di Touba na fi am, te loolu ku ne xam na ne jamono àgg na foofu. Kon Touba bu ñu doon wax njariñ la ya ca nekk bari na ba kenn mënu koo tudd ci benn jotaay. Waaye def na ca biir Touba tamit, waxoon na ca biir ne na nga leen defal ñi fi dëkk am ndox mu teey moo xam ne moom la ñuy jëfandikoo. Ba tax ñu jàpp ne sax teen boobu ñuy wax Xaynu Raxmati moo tax, ndax teen boobu de Xaynu Raxmati teen la boobu Serigne Touba moo ko bënnulu. Waaye tamit ba muy nekk njaareem daana wax ñu di ko andil ca ndoxum Aynu Raxmati ma ca la daan jëfandikoo. Ba keroog sama borom di ko defal, di ko wax ne ko kat bis dikitee teen bi ci biir kër gi def naa ko muy teen ba ca Xaynu Raxmati. Mu wax ci ay ngëneel wax ne as xaytana xayra miya in yaxtawi saaribuha wa xayra fawzin yaxtawi. Waaye wax na ci it ndoxum Xaynu Raxmati moomu ne duma fu aadiya rasa min a ila afidati lazina faazu bil ilah. Kon ndox la moo xam ne ndox mu yàlla barkeel la. Serigne Touba dem na ba wax sunu borom ne ko defal ñiy naan ci ndox mi di ndoxum Xaynu Raxmati, na nga leen jéggal seeni bàkkaar, waaye na nga wuññi seeni xol ak seen xel, leeral ko ba lépp luy ak tilim mbaa ak njàqare du des ci seen xol, na lépp di ak leer. Te moom sunu borom defal na ko ko, ndax wax na ne man Serigne Touba sama borom moo dindi kumpa ci man ba dara nëbbuwul ci man. Alamtanil xayba xatta sirtu muntabihan antal alimu allazi xalamta yàllaahu. Waaye wax na ne lii nga xam ne mooy kasfu, suñu borom dafa wax ne fa kasaf naa xan ka xitaa, nit ñi da ngeen di nelaw waaye bis bu ngeen deeyee da ngeen yeewu. Sëñ Tuubaa ne man sama borom yee naa ba ma yeewu bu yàgg, ndax kasafta du jaa xal bi wa kulli xamaytuhu waaye bi hifzi lazi mahmastaka mustakin nusxa. Loolu nag lam ca teg mooy daf maa jox géej gi nga xam ne mooy géeju leer yi nga xam ne ca la daan màndale yonent yi ak ñi nga xam ne ñooy gaa yu baax yi. Dama caa naan ba bàyyiwuma fa dara. Mooy ka uusu ko tasxiini bi haza busharatin wali xutta faydan ax jaral bëhra war fulka. Kon loolu wane na ne moom sëriñ bi dafa fees dell ak boroomam ba nga xamante ne nii Baye Moussa Ka da koy wax ne ko balaa la fa am ca diiwaan ñu diisoog daam te mooy caabi boroomam. Kon moom mel na ni lépp loo xamante ne nii sama borom mu ngi koy def rek, moom Sëriñ Tuubaa xam na ne Lu neex boroomam la, ndax wax na ne lu neex Yàlla neex na ma, te lu ma neex neex na Yàlla. Kon moo tax li nga xam ne def na ko ci dëkk ba te ñaan ko fa lépp, suñ borom nangul ko ko. Te li nga xam ne moom la ci jublu woon mooy ñi nga xam ne ñoo fa nar a dëkke ak ñi nga xam ne ñoo fa nar a dem, moo xam dañuy màggali mbaa dañuy siyaare ji. Kon dëkk boobu di Touba, dëkk bu mat a fonk la, dëkk la bu mat a bàyyi xel ci naka lañ fay demee. Ku fay dem war ngaa waaj waajtaay wu sell boo xam ne sa xol na laab, ndax sëriñ bi waxoon na ne wajxal xulubana xalaa tawaddudi bila tanazuhin wala taxaasumi wala taxaasumin wala tadaburi wala tabaaxudin wala tanafuri xataa nasiral muslimina xaasihin wal muminina muxlisina saalihin. Te moom lu mu ñaan suñu borom defal na. Kon ki nga xam ne ab xolam sellul mbaa xolam laabut, na xam ne bokkul ci Serigne Touba, te Serigne Touba boolewu ko ci boppam. Kon ku sellalul sab xol, sellaloo sam xel, war nga koo def, rawatina boo jubee dëkk bi di Touba wala nga di fa waaj, ndax sëriñ bi kat lu sell la bëgg, te Yàlla moo njëkk a bëgg lu sell. Kon mu mel ni dëkk ba moom dañ fay dàq lépp loo xam ne lu bon la, ndax saytaane mooy lépp loo xamante ni nii lu baaxul rek ci saytaane la bokk. Lam ca teg mooy fa aslihu bayna axawaykum. Fa aslihu bayna axawaykum nag mooy na ngeen bokk lu ngeen bëgg, waaye na ngeen bokk loo xamante ne nii moom ngeen di fexe, waaye na ngeen bokk li ngeen di xam ne moom ngeen di am. Li ngeen bokk, li lépp lu baax lu ngeen am na ngeen ko bokk, lépp lu ngeen di fexe na ngeen ko bokk. Moom la Sëriñ Tuubaa di wax ne wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun. Nit ki da ngeen di bokk aw yoon, bokk fu ngeen jëm, waaye mënu bokku leen lu ngeen fay wuti. Kon mu mel ni ki nga xam ne mooy sa mbokk dëgg mooy ki nga xam ne yéen a bokk aw yoon, yéen a bokk fu ngeen jëm, waaye fa ngeen jëm yéen a bokk lu ngeen fay wuti. Bu ngeen ko fa bokkul rek, kon bokkoo leen jëmuwaay. Ndax am na ñooñ dañuy jóg fii ànd ak yow jëm Touba, nga dem fa ngir màggal, ñu dem fa ngir leneen. Mooy li wolof yi di wax ne ñiy gàmmoog ñiy ras dem bokkul. Kon ki jëm Touba ngir màggal képp te jëmmi Yàlla rek tax ak sëriñ bi, bokkut ak ki dem Touba ngir def fa leneen lu mu mën a doon. Kon kooku bokkut ak ki nga xam ne moo tax Sëriñ Touba di wax ne wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun. Lahum himamun nag mooy ki nga xam ne yéen a bokk bëgg-bëgg, mooy yéen a bokk jëm Touba sàkku ji tiyaaba. Kon tiyaaba jooju ngeen di sàkku ji Touba dafa war a nekk li nga xam ne mooy moom ngeen di laytaaye waajtaayu safar. Moo waral nga dégg safar yi ñuy xew ci dëkk bi, kenn ku ne di safar. Loolu moom waajtaay la wu ñuy waajee Touba. La ca des mooy seytaane bi nga xam ne suñu borom wax na ne inna seytaana lakum xadduwan fa taqizu xadduwan. Seytaane moo di seenub noon, te na ngeen ko jàppe muy seenub noon. Sëriñ Tuubaa moom ku ne xam na ne seytaane naagu na ci moom, ndax ba muy taxaw ca tundu Jeewal la wax ne ayasaminillaahu hinda jeewali iblisa is naadaytuhu bi yaawali. Kon wax na ne ca Jeewal man fa laa tàqale koo iblis, waaye wax na ca jeexantalu xasida ga ne naajaytuhu bi yaa nasiiru yaawali, waaye kafaytani iblisa hinda jeewali. Kon moom Sëriñ Tuubaa tàqale ko nag iblis ba faw, te wax wa jamihal mafasidi wa bismillahi rahmaani rahim. Man tàqale ko nag ak iblis. Kon boo seetloo sëriñ bi moom ni mu tàqale ko ak iblis, kon iblis mënul ci moom dara. Kon yow mi nga xam ne yow lan, yow yaa nekk jullit bi, nekk taalibe jëm Tuuba, yow yaa war a xam ne yaa war a fexe ba dàq seytaane ci sa bopp. Waaye fa nga jëm moom seytaane amu fa aw yoon, ndax suñu borom dàq na ko fa te yenu na ay loxoom di daw. Ndax Sëriñ Tuubaa wax na ne isa katabtu aw xaraxtu xarwala iblisa fawran maaman taxawala. Su may bind xaside yi mbaa ñu di ko jàng, iblis day daw ba pare di jooy di yuuxu, ngir day mel ni sawara lañ koy sànni, ay doju sawara lañ koy sànni, day lakk. Kon Tuubaa nga xam ne sawara amu fa aw yoon, muy sawaraw seytaane, ba noppi muy dëkk boo xam ne fu mu toll xasida yaa ngay jolli, buñ la nee seytaane sori na fa, kon mën naa wér. Kon nag yow mi nga xam ne yaa fay dem, yaay fexe ba dàq seytaane ci sa bopp, ndax Yàlla moo la digal ne la seytaane moo di sab noon, te na nga ko jàppe ab noon. Kon booy noonoo noonul seytaane ak nitu seytaane, waaye bul noonu ab jullit, bul noonu ab murit, bul noonu képp kuy wax asadu an laa ilaha illallah wa asadu anna Muhammadu rasulullah. Ndax Serigne Touba kat moo bokk njaboote ñëpp te moo moom ñëpp, ndax wax na ne kataballahu tabaraka wa taala anna katiba haazihil hurufi kawnu jamil aalamina habidan lahu mamlukina lahu, waaye wallahu ala ma naqulu wakilun. Kon loolu Yàlla defal na ko ko te kenn mënu ci dara. Kon nag seytaane moomu dañ ko war a moytu, ndax Alxuraan bu waxee ne wa taxaawanu alal birri wa taqwa wala taxaawanu alal iswaani wal alal ismi wal xudwaani, loolu dañoo war a xam ne kon sunu borom buñ ko defee danañu dimbali dimbali goo xam ne kenn du ci sikki sàkka dara, waaye danañu defal aw yiw woo xam ne kenn du ci sikki sàkka dara, waaye danañu defal ak ragal Yàlla ci sunu bopp goo xamante ne nii kenn du ko sikki sàkk, waaye danañu defal ak cofeel goo xam ne danañu garanti itam. Te loolu moo tax yaakaar naa kenn ku nekk war a fexe ba dàq seytaane ci sa bopp.
Seytaane nag ni nga koy dàqee ci sa bopp, ku nekk xam na ne yomb na, mooy jëfe ndigalul Yàlla suñu borom yi te wattandiku ay tereem. Ndax Serigne Touba nee na képp kuy def li Yàlla digle rek, bàyyi li Yàlla tere dana la yomb. Waaye képp koo xam ne bàyyigoo li, defagoo li la Yàlla digal, bàyyi li nga xam ne moom la la Yàlla di tere dana jafe lool. Te Serigne Touba nee na def lu baax ak bàyyi lu bon dañoo bokkut. Nee na def lu baax li muy jafe-jafe, bàyyi lu bon moo ko gën a jafe. Daal ne waaye boo bëggee bàyyi lu bon, del def lu baax. Booy def lu baax rek, bu yàggee nga bàyyi lu bon. Kon lépp luy lu baax nga di ko def te wattu lépp luy lu bon mooy li lay musal ci seetaane. Suñ borom nag bu la musalee ci seetaane da nga ko xam. Bu la suñ borom mayee ci boppam ak cofeel tamit da nga ko xam, ndax suñ borom wax na ne inna Allaha yuhibbu allazina yuxaatiluuna fi sabilihi xaqan ka annahum buryaanun marsuusun. Kon loolu moo wane ne suñu borom moom ak cofeel la ñu ëmbal gu mat sëkk. Li nga xam ne moom la ñu garanté nag mooy wala naj'alallahu lil kaafiriina alal muminina kabiran. Lépp loo xamante ne nii suñu borom mu ngi ñu koy garanti, li ñu ko muy kaaraange gum ñu defar rek ngir boppam moo tax, waaye ngir ñu gën koo jege, waaye ngir ñu gën koo mën a jaamu. Waaye li nga xam ne moo ñuy sorale ak Iblis tamit, suñu borom defal nañu ko, ndax inna xibaadi laysa laka alayhim sultaanun la wax. Sama dëgg-dëgg jaam ñi, seytaane du leen mënal dara. Boo bëggee bokk ci dëgg-dëgg jaami suñu borom yi nag, da ngay fexe ba dugg ci biir kaaraange suñu borom googu. Boo ca duggee rek da nga mën a mucc, ndax illaa man ittabaxaka minal xaawina la ca teg. Def ci sunu bopp, rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo di ay murit. Serigne Touba nag moom kenn kenn mënu koo defal dara lu dul santale ko Yàlla ci bisam bu tedd bii, ndax moom rek la ñu xam ci lu mu woote ne nañ ko ko defal. Ndax moom day wax na ne sama borom day li ma doon sàkku lépp defal na ma ko, te wax na malaayika yi ne leen kaay leen ngeen seere ne Muhammad Ahmadou Bamba mii kat li ma doon sàkku lépp defal naa ko. Waaye seere leen ne Serigne Touba mii réussir na, ndax falaahi bi fadlillahi fi lawhihi jarra bi xayrin miha in duna makrin wala xawfi. Man Serigne Touba réussir gi ma réussir, suñu borom bind na ko ca aras, mbind moo xam ne ma nga fay daw du taxaw, ñu bind ca ne Serigne Touba mii kat sunu borom la nga xam ne jaayante woon naag moom lépp suñu borom jënd na ko. Te nee na mbind moomu Yàlla bind bi xayrin miha in duna makrin wala xawfi, li nga xam ne mooy makkaru ak xawfu du tax mbind moomu taxaw. Makkaru mooy ak bañ, koo xam ne yaa ngi bañ loolu, mbaa nga di ko xeeb, mbaa nga di ko kaas, nee na loolu mënoo tax ba loolu du am. Waaye ki nga xamante ne nag dafay tiitalaate mbaa muy xuppaate mbaa muy ragalloo nit ñi, moo kooku tamit mënut a tere ba li Yàlla defal Sëriñ Tuubaa defal na ko pare. Kon loolu dafa mel ni ñaari pàcc la yoo xam ne ku ne war na cee bàyyi xel, ndax ñii dañuy diingat, waaye ñii dañuy kaas. Ñii nga xam ne mag moom dañuy jéem a xuppe ak di nappe di wax ne Serigne Touba kat bu leen ko teqaleeg nit ñi ndax lii ak laa, waaye moom kat sunu borom moo ko teqaleeg nit ñi te mu wax ko, ndax wax na ne nazaxa lii minal wara baaxil xadim, waaye allamahum bi annani abdul xadim. Comme moom wax na ne sama borom moo ko seppi ci nit ñi nag, kon li ko suñu borom seppee ci nit ñi daf ko war a jëf, te loolu jëf na ko ba ku ne dégg ko mbaa ku ne teg ci sa bët. Waaye loolu dafa war a feeñ ci ñi nga xam ne ñoo di ak njabootam, mooy ñi nga xam ne ñoo di murit yi. Kon fi ñuy tëjee jataay bi mooy ci jëmmi murit yi nga xamante ne nii kon ñoom.
Mbokki Sénégal, mbokki Afrique, ana li waral coow li? Leen rek la parfum déodorant Narcos mi nga xam ni su ko gisatu rek tàggoog sa sago, ndax ay xeeti baax baaxam rek. Ku ko weddi laajal la charmante dame aji mi nga xamante ni Narcos déodorant la tàmmu ci biir xolam. Ah, ndax odeur bu neex bi muy yëg, ndekete daal Narcos mooy secret. Ba tax na seen parfum déodorant Narcos bu mu jeexee ci marché bi, le PDG Youssou Mbow di doomu Sénégal ne loolu dootul amati, di ku nangoo liggéey, taalibe ak xan dem ba Turquie indi leen seen bëgg-bëgg. Waaw waaw, di parfum déodorant Narcos pour homme, pour femme. Ngir wàccaayu màggal gi ak gàmmu gi, yéen grossiste yi seen jaaxle jeex na. Adresse bi moo ngi nekk siège bi fii ci Dakar Golf Sud. Jokkoo leen ak le PDG Youssou Mbow ci 77 464 62 45. Li ci gën a neexati nag mooy fépp foo leen nekk ci biir Sénégal, dinañ leen defal li nga xamante ni moo di livraison seen parfum déodorant Narcos. Waay waay, parfum yi bëri na ci marché bi de, waaye képp ku ñam parfum déodorant Narcos xam ne rek moom rek kay waaja. Le PDG Youssou Mbow mooy ànd rek di ñaanal xalif général des Mourides, Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem kilifa dina yi nekk ci diwaan réewum Sénégal.
بأنني الخديم في المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي.
يسرني المنى لدى لي برولي من خادني ما خاب أن كل.